Yàlla moom fi ñu toll ci yetti laaye rek muy wal xasri lijjanti na ci lépp. Ndax wax nañu jàngoro ji, wax ñu li koy faj. Lii mooy tawat ji, lii koy faj. Bi mu ne wal xasri ba giñ ci jamono waxtu, dana inal linsaana, doomu aadama yépp la fi xusrin, ñu ngi ci perte nga, ñëpp daal di jaaxle. Mu ne ñii di laaj seetee illa lasiina amanu, ndare ñi nga xam ne amanu gëm nañ Yàlla gëm gu wér, imaan. Kon nga xam ne imaan rek moo ñu mën a sowe.
Dëgg la.
Buñ ko defee ba noppi mu ne wa amilu saalihaati, te ñuy jëf lu baax. Yàlla dafa bëgg, dafa lëkkali imaan ak jëf lu baax ba 50 yoon tudd na ko ci Alxuraan yoo xam fu mu ne illa lasiina amanu wa amilu saalihaati. Moo tax wala fi ñu naan lasiina ak amanu wa amilu saalihaati 50 yoon mën na ko. Watawaasaw bil xaqi, te ñuy dénkante dëgg. Moo tax saa bi duñ daje mukk ba jóg tàggoo te jànguñ wal xasri liñ fi ne ñoom ñëpp ku ne dénk ko sa morom. Watawaasaw, te ñuy dénkante ba tey bi sabri, ci muñ. Watawaasaw, te ñuy dénkante bil xaqi, ci dëgg, ku ne di ko dénk sa morom. Moo tax Sidna Omar boo ko masaa wax ak dëgg rek, moom boobu mooy amirul mu'miniina, day wax ne maa ngi sant Yàlla moom mi ma booleeg ñoo xam ne bu ma naree juum ñu ne ma li fee yoon wa. Kon Yàlla ci wenn ñetti aaye li jànkati boroom xam-xam yu bees yeeg yu njëkk yaag yépp li ñuy wër wët mooy ana jàngoro ji ak ana garab gi koy faj.
Képp.
Yàlla indi ko ci ñetti laay.
Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar.
Loolu kon sun boroom moom dong ko mën, moom mi ñu bind. Ndax